Nit ñi lu leen di jariñ soo ko amee, dimbale leen ci loo xam ne yaa leen ca tane ci wàllu xel, ci wàllu xalaat, ci wàllu xam-xam, ci wàllu am-am, ci wàllu doole ak mu mën ci demee. Kon loolu tamit daf ñuy tënka ci ñu mën a àndaat nekk benn man benn bloc. Moo tax mu ne même bu fekkoon ne bi yow jullit bi sax yaa ngi julli waxtu yi juróom, yaa ngi dugg sa biir nekk yow doomu deew, yaa ngi jàpp ne yow rek yaa julli, waaye ndekete ñëpp mënuloo julli mukk ca ñaanaloo sa mbokku jullit. Bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi din. Kooku loolu lépp wax nañu ne yow la sa diggante ak sa borom. Kooku moom da nga dëggal, da nga taxal nekkug Yàlla gi, déggug Yàlla gi, ni mu nekk Yàlla, ni mu sañ-sañ, ni mu nekk buur. Waaye ba nga demee ne bay sàkku ndimbal, yaa ngi dugal forom iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata al-mustaqim, sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Damir boobu nga utilisé boobu jamaa la, xam nga ko nekk yow la ak sa mbokk biir yëpp. Iyyaka na'budu, yow Yàlla, yow rek ñun jullit, wa iyyaka nasta'in, yow rek, yow Yàlla, ñun dong lañuy, ñun ñëpp yow la ñu sàkku ndimbal. Kon ihdina, Yàlla ñu may sirata mustaqim, yoonu jub, sirata alladina an'amta alayhim ila axiri suura. Kon kooku yow yaa ngi julli ne jàppal ne yaa sa mbokk jullit yëpp dañuy ñaanale. Kon Yàlla muy gën dimbal ko. Moo tax mu ne lidalika sadaqa al-islam ila kulli ma min sha'nihi islahu ahwal al-muslimin fi hayatihim al-ijtima'iyya wa tadamunihim wa takafulihim wa ta'awunihim wa tanasih baynahum. Nga xam ne lii islam dafa yàgg indi ne jullit bu nekk sa société bi ngay dund da laa tënk ci dimbalante ak ñoom, da laa tënk ci ànd ak ñoom, da laa tënk ci jaxasoo ak ñoom, da laa tënk ci conseillante ak ñoom, waaye tamit nag ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen ko def ci Yàlla tax. Wa yahdimu al-islamu min wara'i dhalika ila takwini mujtama'in salihin qabilin lirruqiyyi wa numu. Ci noonu nag lay askan wi doog a mën a yéege, ci la askan wi doog a mën a rafete, ci la ñuy mën a nekk dund bu nekk ba tey stabilité am suñu diggante, wóolante, soppante, bëggante, jëflante di rafet. Kenn ku nekk sooy absenté doo ci sa ginnaaw, soo ñëwee tam doo ci sa kanam, te loolu ko defee mooy bëggante day daal di am. Wala mu ne lidalika ju'ila min kulli fardin raqiban ala nafsihi wa usratihi wa mujtama'ihi min sha'ni tijahahu bi mas'uliyyati fardiyya wa diniyya ijtima'iyya fi hududi ma rasahu at-tashri' al-islami. Lépp nag kon kenn ku nekk dañ laa tënk foofu, muy da nga nekk responsabilité ci diggante boobu wàllu diine, wàllu yar, wàllu société, ak itam kenn ku nekk xam fa nga yem sa borom bañ ko dépassé. Loolu lépp dafay nekk loo xam ne day nga tënk. Kon wal islam mu ne awwalu ma rasamahu aw wal islam awwalu shari'atin haqqaqat ad-daman al-ijtima'i liman huwa fi hajatin ilayhi min afrad al-umma al-islamiyya, bal kullu afrad ra'iyati allati ta'ish tahta rayat al-islam. Wa Yàlla ne wa ta'awanu ala al-birri wa taqwa wa la ta'awanu ala al-ithmi wal 'udwan. Dañ koy gën a wax wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Mais ni kon da ngeen a mosoon a nekk ay noon di rayante, Yàlla dem ko indiwaat leen ci indiwaat leen teg leen ci benn buum. C'est vrai, parce que àdduna jamono jamono yoo xam ne rayante fi nekkoon, xeex fi nekkoon, xuloo fi nekkoon, booba diine islam dafa ñëwagul, diine fi nekkoon boobu furi na, ràpp na, rafle na, amatul benn degré. Yàlla bëgg a defaraat àdduna, defaraat àdduna, indiwaat beneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi beneen bi bu diine islam, indi peeg alquran karim, waaye indi tamit loo xam ne tabarakallahu gëm-gëm la, boo xam ne aqida la boo xam ne ñëpp rek ci tënku. Su boobaa nag loolu day daal nekk loo xam ne loo am solo lay doon ci ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo ak boola ak benn. Waaye tamit l'islam lay waxaat beneen problème bu am solo, jullit bu ne ak moromam ci seen bëggante ak seen bëggante, masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tadaa'a lahu sa'iru sahri wal humma. Mu ne kon li nga xam ne jullit bu ne ak morom bi dañoo war a benn benn yaram, ni ngeen di bëggante, ni ngeen di soppante, ni ngeen di yërëmante, ni ngeen di ñeewalante, ni ngeen war a mel ni benn yaram. C'est-à-dire mooy benn jëmm, benn jëmm ci lu ci nekk rek yaram bi yëpp daf koy yëg. Bu ko bi dee metti, bu tànk yee metti, bu biir bi dee metti, lu yëg ci yaram bi rek yaram yëpp ñooy àndandoo yëg ko ensemble. Mu ne nag kon jullit ñëpp dañoo war a mel ni benn yaram, koo laal rek laal léegi. Waaye maa la sax boo gisee par exemple li tax jullit amul doole ñu faible mooy lan? Mooy kenn ku nekk da ngay daal jaate jox sa morom mooy ko. Moo tax ñu ne am mbokk lu am solo la, waaye nag li ko gën mooy bokk diine, bokk pas-pas. Parce que am mbokkoo su fekkoon ne bii dana am solo, kon dama ne màcc du lekk dugub. Boo demee ci àll ba da ngay gàddu sa boor góob ko, soo ko góobee ba pare indi ko, soo ko indee pourtant ku bokkal àll bi, ku bokkal àll bi laa wax, bokk moom dëkk, Ñu dem def sotti ko ci leket. Leket da ngay participer ci loolu, ci lu sànq rek dugub ci. Soo paree nga delloowaat ko ci biir, ñoom ñoo koy asuwaat, ndox ñëw jël, moom ñoom ñoo bokkoon juddu ndax dafa ko mee ndox koy raxas ba mu set, muy seet nañu ko. Waaye encore kuur ak gën ñoom ñooy ña participé waat wal ko ba mu nooy nekk suuf. Xoolal rek, xoolal rek, te da ngay am mbokk de, dégg nga li ma wax ci mbokk, mbokk du dara, bokk diine, bokk pas-pas moo gën. Mais bu tee ba mu nekk sunguf, déglu nga dem jëli fële mat, ñëw dugal ci taal bi, fab ànd xaw ma indi teg, ñëw jël sunguf si bi nga ko mooñee ndox ba pare, ndox moo lay possibilité nga mën koo boole, te pourtant moo ko meññoon ci àll ba, nga ñëw def ci biir cin li, mais matt yi nga yooya jëlal bat ànd boo ko seeti du dàq mukk. Da ngay demaat ca dugub yooyu nga ko dagge woon, jël soo xam ne nga ron ko jëloon matt ba nga taal mu tàkk, may possibilité matt mu tàkk jàpp nga lakk dugub ji ba mu jaune. Pourtant mbokk moo ko def xob yooyee day xeet ca mu nekkoon ak moom ca bant ba ca gital koo fexee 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 ba ñu lakk dugub. Ab kër yi mu wax ràcc leen ko ci man, ñu ràcce ko ci. Kooku ba nga nekkee woon ca yomb ba bokk ak moom ca dara ca àll ba, mooy ñëw ne tànk leen di ñaar ñu sotti ma ci. Ñu tànk ko te sotti ci cere ji, cere ji daal di sànq ñoom gars yi jaay, ñoom gars yi faale ko Daal di sànq cere ji.
Gaay bëgg.
Waaw, cere ji lu ko sànq? Ay mbokkam.
Ay mbokkam doo ko.
Ay mbokkam doo ko jàppale ba sànq ko.
Wallaay.
Kon nit ku nekk mbokkam koy sànq. Waaye nag kon ndekete kon bokk ci deret, bokk ci diine moo ko gën, bokk ci pas-pas moo ci gën. Moo tax Ibn Saa Saam daan mbokkale nit ñi ci wàllu jullit, wàllu bokk pas-pas, wàllu bokk bëgg-bëgg, waaye daaw leen bokkale ci wàllu deret. Ndax te xaswatu Badri ba mu amee jaam yi mu jàppoon, am na ci ñoo xam ne ba ñuy wax naan nu ngeen war a def, am na Omar ibn Xattaab muy jóg ne gis nga problème bi daal lenn la, kii maa moom ñoo bokk nangam, kii maa moom ñoo bokk nangam, kii maa moom ñoo bokk nangam, léegi kay kenn ku nekk na rey sa bopp mu jeex tàkk. Gis nga ko, kenn ku nekk na rey sa bopp mu jeex tàkk. Nga gis kon loolu lépp bokk na ci loo xam ne mën nañ ci jàpp, xam ne kon booloo lu ñu war a def la, ànd lu ñu war a def la. Mu mel ni guddi na, waxtu bi xam na, te xam naa dafa mel ni li gars yi wax rek naan li duuf ci
Nag wi, li duuf ci nag wi, lu duuf ci nag wi xaju ci cin li.
ci nag bi xëjandoowul Ci biir cin li xëjandoowul, maanaam mënu cee duggandoo, waaye bu dee par étape par étape mën na cee dugg.
Mën na cee
Kon nañ jël benn étape rek ñu dugal ko ci ñeneen, ñoo ñu dugalal beneen étape. Macha Allah, yaakaar ne man kon wax ji loolu la ci dugal rek mooy que ni àndandoo bokk benn Benn pas-pas, di dëgandoo, di dalandoo, kenn ku nekk li nga bëgg a toog nga bëggal ko sa morom, kenn ku nekk li nga bëggal sa morom nga bëggal ko sa bopp, ci ñu daje ci Yàlla sax, kenn ku nekk jox sa morom cër, loolu rek la.
Ci nag bi nga jëm de.
Ci amul mag, amul mag, amul gone, ñëpp ñu àndandoo bokk benn bëgg-bëgg. Li ñu wut mooy Yàlla. Yàlla nag moom mag amu fa, gone amu fa. Te loolu la koy leeral mooy yonent bi doo mas a toog ne mag dugg àjjana, ba mag ba ne mag di dugg àjjana, mag gi daal di am commencé am jafe-jafe, commencé neex lu tax mag di dugg àjjana. Yonent bi doog a leeral ne leen li tax ma leeral mag di dugg àjjana mooy boo amul 900 at, 900 boo ko amoon faat, soo dee def àjjana dootoo nekk mag. Yàlla ñëpp.